Naa ci cas bi, mënoon naa koo régler, mais dama leen koo bàyyeel. Affaire miss yi, damaa bàyyee gars yi ñu gérer ko. Man xam naa ne duñ ci jëlee ndam dëj jaw ndayam duñ ko, ndax li nekk ci biir la gars yi xamuñ. Affaire miss yi dootuma ci waxaat, pare naa ci, bàyyi naa leen ko. Gars yi ñu ngi koy gérer, doxal naa cas bi. Mënoon naa fay tuunu ndayam man mii rek, mais duma ko def. Man déggoo li ma leen wax de, billahi wallahi wa taalaahi, cas bu ma leen mën naa ci dara, mën naa ci dara. Man Sénégal lu muy rëy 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 lépp la ma mën a lijjanti ak li ma mën a gérer, journaliste yeeg ñi nekk ci télé yi mënuñu ko. Yéen bu ma leen koy wax, di ngeen koy jàppee soxor wala ko iñaan, mais bu ngeen xoolee boos xam man sama mentalité, li ma mën a gérer te nekk fii, billaahi ñi nekk Sénégal mënuñu ko gérer. Yow man rek maa yëkkati sama téléphone woo nit mu jël ma, ma waxtaan ak moom, mu expliqué ma. Kan moo koy def si ñoom? Kenn. Ñoom dañuy toog di wax rek di tararari, loolu amul sens. Man dama lay woo téléphone, nga wax ma ma dégg, nga leeral ma dégg, bu jaarul yoon ma enregistré sa nday denc. Mais di tararari di jël nit, allo, ça va, amul sens. Yaa ngi dégg? Loolu amul sens, gars yi. Ah, boo dee liggéey di def sa job, da ngay xool di joobee, da ngay xool duñ koy defee. Man lu ma leen wax rek dëgg la. Man lu ma leen wax mën naa koo lijjanti, xam naa ci dara rek, loolu am na. Comprendre ngeen? Moo tax sama wax du bëri. Sama doom mag moo tëdd ne Anta, bëgguma kaa jël mu may dégg, moo tax may gestu ndax day yeewoom déet quoi, comprendre ngeen? Parce que warta yeewu, bu yeewoo direct bi day dagg de, bu yeewoo day jooy, dama bëgg nelaw, fay lamp bi. Ñaan leen Yàlla bu mu yeewu, dégg ngeen? Ok. Ok gars yi, léegi nag mën nañ 3000 wala? Gars yi, 3000 laa leen waxoon na gaaw. Man awma, damay katt nday direct bi de. Yéen kon ba tey maa ngi wax nii te matal gu leen 3000, waaye nag gaaw waa yow. Na gaaw, dama koy yóbbu nday 4000 de. Bu ngeen fi nekkee di reewantalu, ah, bu ngeen di reewantalu may katt ndeyam mu dem 4000, ndax yéen ay saytaane ngeen rek. Waaw, saytaane ngeen. Yéen ñiy seetaan nii baax ngeen de, mais saytaane yu toj seen lëfal ndey ngeen. Loolu moom bu yóbbu wax leen ko, saytaane ngeen de. Waaw, bu doon yéen kese sarab ndey kala nax sax damay kaay laay katt ndeyam refoulé. Xam naa man bu ngeen seetaan Adama du ngeen seetaan keneen. Waaw, ku Adama bu deful live, bu ngeen ko seetaanul amul ku ngeen di seetaan, parce que xam ngeen Adama nu mu mel. Man bokkuma kenn, duma moroomu kenn, xam ngeen loolu. Mais da ngeen a ñaf seen ndey, seytaane yu toj seen dajaw ndey ngeen. Yéen ñiy seetaan nag laa wax ñëpp. Waaw, ku ci am looy appliquer rek ma ëw sa doxatu ndey, bàyyiwuma kenn. Waaw, ku ci appliquer ma daxaar sa ndey, doomu xaj. Lan la? Jëluma la, nelawal rek. Gel bii ngeen di gis nii, Kumba nee na moom moo ko teg dil. Yaa ngi dégg, Kumbis bu Géejawaay nee na gel bi moo ko teg dil pour mu envoyer vidéo yi. Te man li ma jaaxal mooy gel bii nii, gel bii nii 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 ngeen di gis nii, gel bii nii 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 day jël photo jàmmoor yi di ko yónnee, mais du góor. Mais ak nu mënti demee, bu la gel bi bindee nga war a xam ndax góor la wala jigéen. Du la vocal, day écrit rek. Ngeen di jël seen data yi, wàññil volume bi, ngeen jël seen data yi di yónnee rek, mel ne ku feebar. Ah, Kumba dinaa leen ko woon mu wax ñu lu leer. Xaaral ñu ñëw, bala maa ñëw ci Kumba, xaaral ma ñëw ma am lu ma leeral.
Volume ban?
Volume boobu ngay seetaan. Anta, bul waxaat de, dégg nga? Sama yaay tata Ndeela, Ndeela Maajoor, ngeen yàkkamti ku ko wax. Xam naa yàkkamti ngeen Ndeela de. Lu ngeen di yàkkamtee Ndeela? Lu ngeen di yàkkamtee Ndeela laa xamul.
Ah, lan ngeen di yàkkamtee Tata Ndella? Réglé leen. Tata Ndella, maa ngi lay jaajëfal di la ziar bu baax. Waaw, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ndella, déglu ma, boo waxaatee génn, leer na. Ok Ndella, benn affaire naa la ko yëgal. Ah, gis nga Ndella, doo fekk xaj buy nelaw nga di ko yee. Ndella, musuma dugg say 18, barki alxuraanul karim. Yàgg nan moo jël say vidéo di ko enregistré, di ma ko yónnee, naan ma mère bii kattante rek lay waxtaane, looy xaar ci pour wax ci moom? Ma ne ko déedéet. Ndella yaay doomam sama xarit la muy Saara. Li muy def da koo neex mu di ko def. Man li may def damaa neex ma di ko def. Du ma ko woo naan ko Ndella bàyyil wax ñamante, bàyyil wax ci lii, du ma ko def. 100 ans 4 dimanche ñu ngi may yónnee say vidéo, lijjantiwuma la. Mais Ndella, boo xamee ne da ngay wax lu bon, dëkk ci lu bon, di def lu bon, nan ngay jëlee kenn naan danga koy éduquer? Yow noo ma mënee éduquer Ndella? Nan waxante dëgg. Kuy toog ci télé yi naan damaa soxla laalante, damaa am envie bu mel nii laa bëgg, dafa war a dëgër, dafa war a noy. Tata Ndella, kan ngay jox ay conseil? Yow sa bopp ngay jox sa conseil, ay conscience, sa conseil yu bopp. Man mii kat di may def ëpp na. Toog ci télé yi naan damay def lii, damay def laa, ah, te am ay doom. Am na ay temps dama daan bind Saara, billaahi daf may wax ci yow ba damay rus, te sa doom la, moo ko jur, te sama xarit la. Il faut nga xam ne mag nga, mag dafa am looy rus, am looy jomb. Mënoo tooñ xale bu ndaw ba pare naan cybercriminalité. Koo xamante se nii fii la màggee, yaroo ci réew mi, xam réew mi bu baax, miin ko, nga may wax ay cyber dayek cyber doxot. Nooy tooñee di naan ay cybercriminalité? Il faut nga xalaat tuuti. Adamo du tooñ. Ndella, waroo woon a dugg samay 18, dangaa juum, dangaa juum. Man duma bàyyi mu sedd. Xam nga ñun laay bàyyi mu sedd? Ay ñoom 6000 problème nga xam ne mu boos la di wut ay liw fara maarin pël bi, ah, dof yooyu laa du tontu. Ñooñu dama leen a éliminer, ñooñu rek. Mais yow mi nga xam ne mag nga nekk ci télé yi guddeeg bëccëg, Sénégal xam la, damay am envie wax ak yow. Ndella, dangaa juum, billaahi dangaa juum. Ba ngay dugg ci Adamo, danga waroon a taxaw nga xoolaat. Yow xam nga Adamo lu muy def, xam nga booy bi nu mu mel, xam nga lan mooy jikkoom, xam nga lan la mën ak lan lay def. Loolu kay sa waay jur woon sax ngay xalaat Adamo ba di ko tudd. Ñi fi mosoon na jaar ñëpp am na nu ma jaar ak yéen. Tey du ma la saaga, dama lay jox ay conseil. Da nga def sa live conseiller ma, ma def sa live dama lay conseil. Dootuma la saagaate. Pare naa ak saaga ak yow, billahi wallahi wa taalaahi, pare naa. Mais dag may déglu ma conseil la, danga may conseil. Mag nga, ah, su ma la saaga pare sax dafa am lu may réccu, parce que sama aasu yaay nga yor. Yaa ngi dégg? Damay juum sax, dama lay saaga ba pare damay mer, mais après dama koy réccu, parce que mi ngi mel ne ma tiim sama yaay, xam nga, parce que mag nga. Conseil yi baax na, mais dama bëgg conseil yi nga téyewaat ko yow si sa bopp, nga conseil ko sa bopp. Parce que yow da ngay toog ci télé bi, ah, di wax naan damay ñamantee, comprendre nga, damay laalantee, comprendre nga, dama yor ay, dama namm lii, dama lamu laa. Ndella, il faut nga xoolaat sa bopp. Ah, man mënoo maa éduquer, comprendre nga, mënoo maa jox leçon, comprendre nga. Adamo Ndella, Adamo la. Barki Serigne Babacar Sy, ah, wóor na alxuraanul karim, ah, Adamo amul lu muy tiit. Yaa ngi dégg? Amul lu muy ragal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Amul lu muy tiit, ah, amul. Ok, tëj leen buntu bi, tëj leen buntu bi. Su waa kër gi yeewu di def, tëjal. Ok, Adamo amul lu muy tiit. Yaa ngi yow de bu ma Anta, bul yàq sama live bi. Boo waxaatee kat damay saaga sa ndey de. Adamo amul lu muy tiit Ndella, ah, amul lu muy ragal. Yaa ngi dégg? Man ku dugg samay 18, ah, xam nga fa may jaar. Yaa ngi dégg? Boo génnee naan ma ay plainte wala nga naan ma ay sibir day, damay saaga sa ndey, boole ci waale cybercriminalité, ah, daqaaraale sa ndey ak ñiy bind plainte bi ak fan koy jaarale ak fi muy ñëwee. Xam nga ma bu baax, man dama dëgër fit. Waaw, man duma n'importe qui de, dama dëgër fit. Waaw, te duma ragal, duma delloo avance nag, duma toog mukk di jéggalu. Comme naan Tata Ndella, maa ngi lay jéggalu, sama yaay nga, maa la tooñ, waruma laa saaga. Yàlla tere.
Loolu bu ma ko namee def tafaat sa photo, ah, jaaraat fa ma jaaroon fa nga gën a ñaaw. Comprendre nga? Moytul Adama, moytul Adama bu baax. Bul duggati samay 18, déedéet. Man duma delloo avance de mukk ci àdduna bi. Xameewul ma noonu sax. Kaliphone jaar na fi, avocat bi jaar na fi, ku ne fi jaar, moo ngeen jaar na fi. Ku fi mënta jaar, ku fi masa jaar ci samay 18 rek, ah, raax naa wala ma ciment rapide wala ma jënd ay karo. Loolu xam nga ko, leer na. Kon nag soxna Ndella, ah, conseil yaa ngi noonu. Adama mun la ci laajatee sax bañal, tuddal Adamo bañal, lu jëm ci boos bañal, bul laal, bul jege. Leer na. Ok, ñu continuer.